Ñu ngi lay ziare.
Maa ngi lay ziar bu wér a wér a wér.
Macha Allah, datak datak.
Maa ngi nuyu ñi nga xam ne it ñu ngi ñuy seetaan ñoom ñëpp ci la chaîne leader, la Sen TV. Dañ koy dooree nag ak Tribune yéenekaay ak docteur Abdourahmane Diouf mi nga xam ne fi mu toll nii nag moo teggi natt bi.
Lakk na daay bi.
Moo teggi natt bi.
Moom lañu yenn jumaa ji.
Waaye waaye waaye
Wax na, wax nay bal.
Ay bala bal.
mais dama ne la Abdourahmane yamagul ci lii, nañ dem ba ca dina wax leneen.
Ah, lii mu wax ñamali la.
Maa la wax lii. Ma ne ñamali la.
Lii mooy ñamali.
Dina wax leneen kay yow. Baax na ba ci.
Docteur Abdourahmane Diouf nee na réew mi soxlawul ab justice de vengeance.
Mooy dëgg.
Soxlawul fafa na xët ma ràpp man ne duma am jàmm tànk fayuma xëtu faf bi. Soxlawuñ loolu. Nee na baale te jéggale dañu war a toll. Docteur Abdourahmane Diouf nee na président Diomaye du président ab parti, waaye président bépp sénégalais la. Docteur nee na question de justice yi nag am nañ solo, waaye nag dëgg-dëgg dafa am fu réew di toll nag, faaw ñu xaw a calmer le jeu daal, xaw a doxal réew mi, rawatina réew moo xam ne fi mu toll nii Sénégal daanaka lu ci ëpp priorité la.
Aywa.
Docteur Abdourahmane Diouf nee na, mooy wax ci Tribune yéen a kaay de, nee na haine bi ci boppam dafa daal di tasaare réew mi, xaajale société bi, xaajaloo ci boppam biir kër yi ak localité yi. Nee na nag dañoo war a dépasser règlement de compte diggante régime bi. La may wax chaque jour rek, dóor sa baay am foo ko yemale.
Bien sûr.
Nee na régime bi ñëw bëgg a fayu ca beneen bi fi nekkoon, loolu moo nar a continuer boo moytul bu ñu ko arrêté wul à temps.
Oui.
Docteur nee na fi mu toll nii fayunte gi, dàqante gi, jàpp tëj gi ak yeneen yu ni mel, dañ ko war a dakkal te soobu ci liggéey bi.
Mais loolu mooy dëgg.
Lii de la wax.
Kenn waxul justice bu mu am, mais fayantoo ak jàpp di jaay kumba am ndey ak kumba amul ndey, loolu mooy dëgg, loolu la wax.
Fento.
Waaye léegi loolu du dëgg.
Nee na na dakk.
Mais loolu mooy dëgg.
Nee na na dakk. Ah, Tribune yéen kaay jox kàddu ah Bougane Gueye Dany. Yéen kaay bi nee na ñaxtu national la woote moom tamit le 8 novembre bi ñu dëgmal. Fi mu toll nii nag Bougane ak Sonko am na lu ñu waxtaan rek ci saboté sama anniversaire.
Ah
Ah, le 8 novembre.
Waaw, ñoom ñaar le 7 mooy sama anniversaire.
bon, le 8 la. Ah
Ah,
Ñii dañoo bëgg a saboté sama bis bi.
ah
Ah
nettali ga mooy wax ja.
Bëgg
mais non, le 8 la.
ah non.
jël jour bi anniversaire bu amee le 7, le 8 ñu war a toog waxtaan ci débrief.
Ah non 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 non, kon mag.
Déedéet. Non, mais le 7 bi la ñuy def lépp mu
Ñu bëgg a def
Non non
jeex. Ñu la bàyyi le 8 bi ñu bàyyi leen.
da nga bëgg a tënk sama bés bi.
non, ma ne daal maag foofu na leen def fait et cause.
Déet. Mu gën a neex.
Fait et cause pour notre sœur.
Ah waa
Anniversaire bi kenn du ko fi yàqee. Waaw, kenn du ko fi yàqee.
déedéet, le 8 moom bu leen wax ci ñaar ñii ñëpp, bu leen wax ci kenn, wax leen ci sama bés bi rek la fa am.
Waaw.
Tribune nee na le 8 moom ñaxtu national la gay woote ci réew mi.
Ouais.
Bougane ma ngay sàkku ci opposition bi yëpp ak force vive bu askanu réewum Sénégal gépp ñu jaamaarloo jàkkaarloo ji ak Ousmane Sonko. Nee na nag ñaxtu goo xam ne dañu bëgg a taxe abusive, taxe bi nga xam ne dañuy ronxee ci askan wi 1% ci lépp loo xam ne fay nga ko, loolu la bëgg mu dakk. Waaye itam nee dañoo bëgg ñu ne oyofal gi cher loolu mu dakk, libération nu mu gën a gaawee détenu politique yi mu daal di am ci réew mi, waaye justice gu dëgg ànd ak démocratie. Loolu lépp la Bougane Gueye Dany ne askan wi yëpp nañ ànd ñaxtoondoo ko ngir mu war a am. Nga xam ni it moom moo di Youssou Diallo nee na
Youssou Diallo. Youssou Diallo kàngam la.
Sénégal dañoo nekk ci gaal goo xam ne daanaka gaal gi dafa mel ni lu màndi. Gaal gi mel ni ku gësam, gaal goo xam ne daanaka amul capitaine, mi ngi yëngoo ci boor bu ne.
Oui oui.
Diallo nee na gaal googu ñu nekk dafa nekk ci digg géej goo xam ne dafa sàmbaraax. Fi mu ne askan wi ñu ngi dugg ci loo xam ne xamuñu sax fu ñuy teeri, xamuñu fu ñuy teer da, waaye ku teeri Barça jël. Loo ci mënti amit, ña doon ñaxtu ca Géejawaay keroog ca Lat Diop dañ leen ko aaye, ña ngi koy naqarul ba may de taali. Pape Malick Ndour ni ki tey wooluwaat nañ ko, soo moytul tribunal lay daal di jëm ca procureur ah.
Teguñu ko, mais préfet bi da leen waroon, préfet bi daa waroon bàyyi ñay jàppale Lat Diop ñu marche. Munuñu Moustapha Diop ay njabootam woote ñu bàyyi leen. Farba Ngom ñu bàyyi leen. Bërki démb Farba Ngom ñaari yoon woote na fii Dakar ñu bàyyi ko. Géejawaay di marche pour doomam, ñu ne ko doo leen ko fi defee.
Vraiment.
Waa Géejawaay soof, waa Géejawaay la nee na ngeen bàyyi waa Géejawaay ñu marchal Lat Diop.
Loolu mooy dëgg.
Pape Malick Ndour woo nañ ko tey, day wuy ji de.
Mooy yoon.
Décision yooyu, heure bu ñu ko attaqué Cour suprême da koy day jox dëgg ñi ko attaqué. Jurisprudence kii yéen fi rek, Alioune Tine l'autre jour am na ku ko doon rappelé.
Talla Sylla ma ngi ca Tribune yéenekaay. Moom président bu jëf jël jàmm ak njariñ ma ngay sàkku nag ñu daal di sauvegarder stabilité nationale bi, waaye itam li nga xam ni moo di parparloo gi bari ci réew mi.
Waaw.
Nee na nan ko daal di wàññi ndax boo moytul moo nar a suuxal réew mi. Tribune yéenekaay daal di ñëwaat ci ki nga xam ni it mooy président ancien parlementaire bii nga xam ni it Théodore Chérif Montreuil la, ancien député la. Nee na tey jii nii réalité bi ñu am ci réewum Sénégal benn la. Nee na dañoo am ab pouvoir boo xam ne bu légitime la ñu jébbal ko président Diomaye, waaye ca pegg am nañ benn boo xam ni it am nañ premier ministre boo xam ne dafay daal di défiant, mel ni kuy ëkk président am te lànk taxaw temm ne moom du démissionné. Le Soleil yéene kaay nee na Ousmane Sonko woote na ndaje mu rëy, ndaje mu mag.
Le 8 novembre la Ousmane Sonko daal di woote ab terra meeting boo xam ne ma nga war a am ci parking bu stade Léopold Sédar Senghor.
Nañ génn waale rapport yi rek, dégg nga.
Waaw, rapport daal, waaw.
Ca meeting ya wala
Rapport yi, rapportu IGF beeg kii bi,
Rapport yi. Yooyu yëpp.
ñu ci jour boobu noonu
Cour des comptes ak Mazars.
Yooyu, waaw, na ko génnee.
Waaw.
mu génnee ko.
Waaw, mais moo téye loolu, téye réew mi.
Waaw, ci dette cachée bi, waaw.
En tout cas Ousmane Sonko woote na le 8.
Waaw. Waaw.
Le Dakar waa nee na terra meeting la ñu woote, waaye nag ci digg tension réew mi la ñu wootee terra meeting bi. Moom la Dakar waa nee na Bougane Gueye Dany ma ngay sàkku ñaxtu national bés boobee ñu def ko jàkkaarloog Ousmane Sonko ni ko Sénégal dafa metti, taluñu ko. Journaliste bii di Babacar Fall nee na li ko gën a yéem moom moo di Ousmane Sonko woote na terra meeting, waaye dafa fàtte wax ci fièvre de la vallée du Rift bi nga xam ne sonal na askanuk réewum Sénégal.
Déedéet, loolu non non non, loolu intéressé wuñu.
Intéressé wu ko.
Yoro Dia nee na meeting boo xam ni ay risque tension sociale yu gën a yokk ci réewum Sénégal lañ daal di jëm. Sénégal nag, yéen kaay bi moo ko wax bi yoon joxul kenn kàddu, moom mooy wax nee na Sénégal dafa am ay taxes yoo xam ne ñu ngi koy teg nit ñi, metti na, ñàkkum xëy mi am na fi, mbënd mi am na fi, coupure courant am na fi, cherté facture ci wàllu courant am na fi. Loolu lépp waxuñu ko waxtu woo waxu terra meeting la ñuy wax ci réew mi. Lii quotidien nee na Ousmane Sonko ci meeting am ba nee na gannaaw 18 weer yoo xam ne mi ngi toog rek di saytu di xool rek nekk ci doxalinu réew mi, dafa jot nag koon mu daal di wax ci wàllu politique gu réewum Sénégal. Booba nag Bougane Gueye Dany naan kon doo ko fi waxee, man damay am sama ñaxtu national boo xam ne maag peuple Sénégal ñoo koy ànd daal di ñaxtu la nga xam ne it moom moo di vie chère gi nga xam ne mi ngi étouffé daanaka ménage yi nga xam ne ñu ngi ci réew mi. Critique yéene kaay nee na moom Bougane Gueye Dany ma ngay woote ñaxtu national boole ko bés ba nga xam ne moom la Ousmane Sonko daal di woote ngir ñu amal ko ñaxtu ci réew mi. Le Peuple quotidien ñëw ci Ousmane Sonko mi nga xam ne daanaka mi ngi ci guddi gu bët setagul. Masali nee na moom Sonko mooy problème mu réew mi. Thierno Bocoum naan koon sa meeting politique bii ak repos moo la gën a lu doxal réew mi. Abdourahmane Diouf naan justice des vainqueurs bëgguñu ko ci réew mi. Théodore Chérif Montreuil naan kon boo défier dañ la war a tekki sa ndombal tànk. Bougane Gueye Dany naan buñ ca egg nan def ñaxtu rek ñun. Ñaxtu national, ñaxtu goo xam ne dañuy naqaru la nga xam ni it moom moo di jafe-jafe réew mi. Direct News daal di ñëw ci kàddu ki nga xam ni it moom moo di docteur Abdourahmane Diouf ci fayantoo gi nga xam ne mooy am ci réew mi. Waaye Direct News daal di ñëw ci terrain meeting bi nga xam ne Ousmane Sonko dina fi wàññi ña nga xam ne ñoom ñoo di ay xaritam, waaye ña nga xam ni dañoo ànd ak moom ba pare di ko nax ca ginnaaw, soo moytu dina leen identifier ci bés boobee.
Ah kon xam nga ne jubluwaay bi lool xam nga ne jubluwaay bi lool ca la bokkoon.
Loolee la yéene kaay Pape Jogay Fay di wax. Ah bon?
Oui.
Ah, jauger xool parce que daa am lu war a xew.
Jauger kay.
Wax ji mooy
Am na yéene kaay bi, am na yéene kaay bu ne ku ñëwul xam.
C'est que xam nga Yacine kii
déedéet, daa am lu war a xew.
Manto, waaw.
Mantu, li ñuy wax ni yëpp ci dëkk bi, man kuy wax ak man aljuma, li yëpp wax naa la ko. Rencontre député yeeg suba Ousmane Sonko dina wax ak ñoom ñëpp, am na ñu ma ko wax. Xam nañ lépp li ci biir, ah ñun.
Nit ay dañu
Am kon
Lépp lépp, dara
bañ a
dajale bi dafa am lu ci làqu.
ëppuñu ci, lépp la ñu xam.
déedéet, lépp
Xëy na celli mag,
Ah, dajale bi dafa am lu ci làqu.
mooy yow.
xëy na celli mag du nelawam rek, xam nga celli mag du nelawam.
Fi ne yéen a ngi fël gémmiñu Sàmba rek te xamagu leen lu muy walis.
Ah, léppay xew yëpp, lépp.
Ousmane Sonko woote na, du ngeen xaar ba le 8 ba
Ñaari
Yo, non non non
xam ñu xam li muy wax.
mbir moom ci àdduna.
non non, oui.
Man bés bu mu ko wootee le 8 bi rek mooy sama problème.
Waa non, man dama ne ñaari mbir ci àdduna boo koy def da nga koy planifier.
Aw ma ci beneen problème.
Benn mooy divorce ak démission.
Ah bon?
Ah oui, ça se prépare.
Da nga jàpp ne day démissionné?
Déet, man waxuma ne day démissionner, dama ne
Oui.
Ah.
ñaari mbir ci àdduna boo koy def da nga koy préparer.
Ah. Da nga jàpp ne day démissionné?
Muy divorce, ça se planifie, démission, ça se planifie.
Divorcé wul moom, da nga jàpp ne day démissionné? Fii waxuñu fi benn waxu sëy.
Man nag wax waa non, man non, defal nànk, man dama la wax man.
Waxi politique lañ. Ah, man tamit damay laajte.
Waa léegi man dama ne la ñaari mbir ci àdduna nit bu koy def da koy planifier, da koy préparer, sinon fa mu dem fa mu jëm moom ci ay regret lay mujj.
Léegi Ousmane Sonko lu muy waajal?
Dama ne ba le 8.
Incha Allah.
Ah, divorce de xam naa ne boo ko waajalul dafee ko ci mer.
Laas yéen kaay nee na tension moo am ci kaw terra meeting ba. Ousmane Sonko woote 8 novembre goo xam ne et dina tàng jër, dina maase comme courant le 8 novembre. Incha Allah buñ ca yeggee jàmm. Laas yéen kaay nee na dina tàng, dina maase comme courant, waaye le 8 novembre aussi dina am contre manifestation goo xam ne day booloo bokk benn bés, bokk benn waxtu ak Ousmane Sonko, même lieu lay doon xamagunu. En tout cas Bougane lancé na ñaxtu national jëmale ko ci dund gi nga xam ne cher na ba jéggi dayoo te askanu réewum Sénégal di ko dund. Les Échos yéen kaay daal dina ñëw ci tës boo xam ne moom tës lañ koy lii tës lañ koy yaatale, dafa rëy.
Waaw, loolu dinañ ci dikkat. Mais démb ah oui, li ñu
Lii dafa rëy.
Entre les militaires et les policiers, waaw.
wax li dëgg la de.
Waaw, dafa rëy.
Armée beeg policiers yi ñoo jàkkaarloo.
Armée policier di
Ah.
Oui.
jàkkaarloo ci ndax benn dealer bu nu jàpp.
Ah.
Non, lii dafa rëy ah.
Non, benn dealer ak benn caporal chefu armée bu ñu wax ne da doon intervenir pour ñu bàyyi.
Waaw.
Mais dealer ba rek lañ jàpp.
Ku ñu bàyyi dealer.
Waaw.
Mais caporal ba ci d'après yéen kaay bi mooy intervenir pour ñu bàyyi dealer bi.
Waaw, da doon intervenir pour policiers yi bàyyi dealer bi parce que ñoo bokk dëkk bi.
Moom it moom it dañ koo téyewaale.
Moom dañ ko téyewaale, policiers yi bañ.
Lu rëy ca tës ba.
Ah, loolu tës la.
Tës lañ koy tojee. Les Échos nee na Ousmane Sonko dafa annoncé meetingam bi rek.
Bon. Et que procédure yi, xam nga, brigade prévôtale tudd nañ ko ci. Est-ce que procédure bu ñu war a arrêter militaire yooyu yëpp, après il faut ñu xoolaat ko.
Waaw, c'est bon. Est-ce
Waaw, loolu lépp.
Les textes quoi.
que newul tam waa ji looloo tax capitaine bon oui.
Waaw, texte yi après ñu xoolaat. Parce que c'est spécial quoi, xam nga, arrestation de militaires.
Lu mën a am daal, Sonko moom meeting 8 novembre la woote. Waaye naka la Ousmane Sonko, waa Ousmane Sonko ay njabootam la woo ne leen kaay leen ñu woote ab meeting, ñu waxtaan ci suñu biir. Opposition bi say ci kaw Ousmane Sonko, say ci kaw Ousmane Sonko ba maar day taali.
Mais le huit référendum la de. Ñi bëgg a dem ñoom ca waxtaan Ousmane.
Référendum, waaw, référendum la. Waaw.
Dinañ dem ñëw wax na nga xam ne nag moom la leen soxal mooy dundin gu metti geeg ñoom seen.
Waaw. Waaw.
Dinañ dem ci opposition.
Ñooñu la Bougane woo.
Waaw, référendum la.
Ah waaw.
Ñooñu la Bougane woo
Waaw, waaw.
Ah oui ak non la.
ci ñaxtu national le 8 novembre.
Waaw. Waaw.
Thierno Bocoum naan premier ministre boo xam ne fi mu toll nii ma ngay ndagar wala waxtu wa nga xam ne réew maa ngi boy ba maar day taali. Mamadou Ibra Kane naan nañ ko dàq wala mu bàyyi. L'Enquête quotidien nee na suñum réew moo daal di jaxasoo. Xam nga bu ñu demee ba réew moo xam ne ñii dañuy wooyee nit ñenn ñi xar, xam nga xar, ñeneen ñi di wooyee ñeneen ñi ay kulunaa, kulunaa yi, kulunaa yi, kuluna ana kulunaa yi.
Oui, c'est vrai. Kuluna.
Yéen kaay bi nee na Sénégal foofu la tollu ah.
Ndeysaan.
Oui.
Ñi utal nañ ñi tur, ñi utal nañ tur. Docteur Abdourahmane Diouf ne amul peuple boo xam ne bu 54% bi la, amul peuple boo xam ne bu 46% bi la.
Ouais.
Maanaam 54% bi mooy ñu votel président Diomaye, 46% bi mooy ñu votel ñeneen ñi. Nee na askan wi benn askan la, 100% mooy bu Sénégal, te boobu bépp ki nga xam ni it moom moo di président Diomaye moo ko daal di jiite. L'info yéene kaay nee na moom ab docteur Abdourahmane Diouf nee na président Diomaye warta cautionner justice bu vainqueur yi, maanaam taxaw ci kaw nguur di songu ña nga xam ni daanaka da nga mel ni ku leen ëpp doole. Le Point Actu nee na Mortal Kombat saison 2.
Waaw, dëgg la.
Waaw, nee na Mortal Kombat saison 2.
Ci Pedre.
Waaye bi yoon yéen kaay bi waxuñu kan ak kan lay doon.
Waaw.
Ñëpp xam nañ ni Mortal Kombat bi fi amoon diggante 2021 ba 2024 kan ak kan la woon.
Waaw, waaw.
Waaye saison 2 ba nag ci boppam waxuñu ñaari acteurs yi nga xam ne ñooy jiite film bi kan ak kan lay doon. En tout cas nee na docteur Abdourahmane Diouf sànni na.
Seen biir la de, ah mortal.
Docteur Abdourahmane Diouf moom sànni na, waaye Ousmane Sonko it wax nay waxam, nee na le 8 incha allah jox na rendez-vous ñi nga xam ne ñoom ñoo di ay militants am ngir ñu fekki ko ci parking bu stade Léopold Sédar Senghor ngir mu waxtaan ak ay militants ci wàllu état yu ni mel. L'Observateur nee na la nga xam ne it moom moo di sorti docteur Abdourahmane Diouf bi et am na lu nekk ci ginnaaw de, donte da koo def nag ci apparence boo xam ne mën nga jàpp ne ce n'est rien fait, daanaka dafa ñëw rek wax ji, question bi ñëw rek mu waxee ko noonu, mën nga ko jàppee noonu, mais
Wala ñii xalaat ñii xalaat ñi ñoom moom ci biir gouvernement beeg ci seen mouvance boobu ak a bari.
ah, yéen kaay bi nee na charge politique bu diis la.
Tout.
Li docteur Abdourahmane Diouf wax démb lu diis la, daanaka daf ko raay mbelle rek, raay mbelle, waaye ab rupture dogante la daal di wax. Moom docteur Abdourahmane Diouf li la daal di xamle. Méga meeting baa ngi noonu, moom Ousmane Sonko woote na ko. Li nga xam ne moom moo di Le Quotidien, Le Quotidien dafa daal di ñëw ci Ousmane Sonko mi nga xam ni it ci Pape Malick Ndour mi nga xam ni moom it woolu nañ ko ci réew mi. Pape Malick Ndour incha allah dina dem wuy ji li nga xam ni it moom moo di convocation. Ñu daal di jeexale ak Odia, ngeen daal di koy nattal seen bopp. Mi ngi nii, Pape Milk moom ma ngay sotti ndox la wala lan lay sotti. En tout cas gaa yaa ngi sotti. Ku nekk nag noo mën a sàmmee sa bopp fi mu ne, ku nekk nooy tojee sa bopp ginax, nooy reere sa mbokkum teeñ.
Waaw. Oui.
Ciao ciao, suba incha allah.
Jërëjëf waay.
Merci beaucoup Toutou, à tout à l'heure inchallah, revue de presse bi Pierre Simon.